Ni moom mooy Cheikh Omar Sy, bokk ci parti bi nga xam ni moom mooy parti doyen Habib Sy. Actuellement gis ngeen mbeddum Ndakaaru mi. Alors sëñ bi, nga avancé un peu, nga avancé un peu, allez-y.
Ma ne sama waa ji bu fi newoon ba léegi waxatuñ ko. Président Ousmane Sonko. Ndax li ñu fi gis, leader yi ci ëpp ci télé yi la ñuy nekk ak rajo yi di wax, mais du ñu wàcc mukk fekk si population bi ci li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Lii moo tax président Ousmane Sonko, sénégalais yi jox ko bopp, bëgg ko, ndax lépp lu muy woote moom moo ci jiitu. Tey lu ñu gis fii mooy sénégalais yi ñoo génn di dénoncer li nga xamante ne ñëpp xam nañ ne du dëgg, du yoon. Ndax mënuñu dem ba élection yi war a nekk tey ci guddi wala tey jii, ñu génne ay décret di wax ne aj nañu élection yi ci loo xamante ne loi waxu ko, dara waxu ko. Ndax lan? Xam nañu ne président Bassirou Diomaye Faye bu demee élection, balaa midi élection yi jeex. Ñoom depuis ñu nekk ci parrainage bi, ñoom ñu ngi def seen ay schéma pour xam ne élection yi du am. Loolu mooy dëgg. Ñoom li xew nii yëpp programmé woon nañ ko. Mais nag lii nekkatul xeexu opposition wala xeexu kenn, xeexu population bi la. Population bi ci boppam, ñoom seen destin moo war a nekk ci seen loxo. Ñu war a xam ne réew mi, lu ñu masul nangul Macky Sall, lu ñu masul nangu président Abdoulaye Wade, mas ñu ko nangal président Abdou Diouf, président Senghor, duñ ko nangul président Macky Sall. Loolu mooy dëgg. Ndax mënuñu nangu ñu ni dañuy reporter élection yoo xamante ne 6 mois lañ koy yóbbu, te ku ne xam na ni mois de août day tolloog taw bi ñëw. Bu taw bi ñëwetee, ñu ni nawet kenn mënu ci def campagne électorale, kenn mënu ci def élection. Ñu reporter ti ko. Loolu nag lañ dul nangu. Élection yi dañ koy def ci date bi ñu ko wax, muy 25 février 2024. Loolu mooy dëgg. Sénégalais yi nag, lii nekkul loo xamante ne dañ ko war a xeex fii Dakar wala duñ ko xeex Pikine wala duñ ko xeex Parcelles, fépp lañ ko war a xeex. Xeex bi suñu droit la, suñu devoir la, ndax ñun ñooy sénégalais yi, te majeure partie bi ànduñu ci li président Macky Sall bëgg a def. Même ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar, ci APR, ànduñu ci, ndax ñu ngi gis ay démission. Kon dafa jot sëkk sénégalais yi xam ne am na loo xamante ne ñoo ko moom, muy suñu réew. Luñ ci bëggul warul am. Waruñu toog seetaan loo xamante ne à chaque fois ñu andil ñu lu bees. Te gis nañu ne PDS dafa ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Benno Bokk Yaakaar ngir xeex élection yi du am. Te xeex bi ñu koy xeex teguñu ko fenn, ndax li nga xamante ne la ñuy wax comme quoi que ni dañoo am ñu ñu corrompre, ba léegi génnewuñu benn firnde. Te loi firnde la soxla, ndax yu mel nii jaaroon na fi. Sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte. Maa ngi leen di fàttali vidéo Adji Sarr, président Ousmane Sonko jaaroon na fi, ëmb jaaroon na fi, ñu tegoon ko ci sunu nopp yi ak sunu bët yi ba ñu jàpp ne am na, te ba tey jii kenn gisu ko. Kon buñ ñu ñëwatee waxatuñu dañoo corrompre ay magistrat te indiwuñu benn firnde, ñun loolu ñuy wax gëmuñu ko. Dañoo bëggoon am fu ñu jaar pour mën a reporter élection yi. Te yoon moom firnde la soxla, da ngay indi teg ci taabal ji, waaye yaakaar naa yoon du ci dox.
Ana lan ngay xaar si député yi war a voté loi bi naka suba?
Député yi moom, ndax tey député yi awma lu may xaar ci ñoom, ndax majorité bi ñoom la, ndax gis nañu PDS ñu ànd ak ñoom.
Kon yaakaar ngeen loi bi day jàll?
Loi bi day jàll, ndax député yi nekkuñu député wu peuple, député wu parti lañu. Gis nañu seen ay déclaration, seen ay wax, seen i manipulation. Kon xam nañ ne loi bi day jàll, ndax ñoom ci seen biir bëgguñu élection am. Ku ci nekk rek yaa ngi défendre say intérêt personnel. Jërëjëf.
Jox ñëpp rendez-vous suba Assemblée nationale.
ITV.
Ñëpp
ñu dem fële.
Jox ñëpp suba rendez-vous Assemblée nationale.
Donc mi ngi noonu, rendez-vous bi lenn la, suba fële ci Assemblée nationale.
Say doxal. Yow yaa war a dox.